Sénégal nag dañuy ñëw laal tuuti nag, ndax jamono jeñ gaa ñaa ngi lay xaar nga génn ci Coupe d'Afrique bi, yëngal Coupe d'Afrique bi na nga waxee moo noonu moom noonee, daanaka nit ñi ci bari gis résultat boobee. Sénégal France mu nekk li nga xam ni wax ji bari na ci mondial bi ñu jëm nii. Noo jàngatee li ne mel, ndax match boobu nga xamante ni daal match final la de.
Match la nag boo xam ne match bu xaw a jafe lay doon, bu xaw a jafe lay doon. La ma waxoon ca Coupe d'Afrique ba, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañuy tàqalikoo. Le 28 novembre laa ko waxoon 2025. Wallaahi la boo demee ci compte ba da nga ko fay fekk. Loolu nag lu ma Yàlla wanoon la, ma waxoon ko. Réew mi dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, ñoom ñu jot ko ci ay jafe-jafe ba ci fee indiwaat ay jafe-jafe.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam delluwaat fii ci diwaanu Kër Massar tey, fekk si fi jëmm ju baax ji lee di Cheikh Abdoul Ahad Sarr Diazaka. Mbokk téléspectateurs yi, askan wi itam doon ma ko laaj boobu ba léegi, waaye tey nag, tey la Yàlla buur bi subxanahu wa taala dogal li ni mel. Tey nag ñoo ngi jàkkaarloog moom, mu mel ni jot yu bariwul lool, waaye itam ñoo ngi ko fekk si waat tey fii nga xamante rek moo di fii ci daara ji nga xam ni tabarkàlla, xam naa daañ ci gën a waxtaane lu waral li ni mel, waaye itam sanc bi nga xam ne sanc na ko fi toog rek di defar ndaw ñi. Cheikh Abdoul Ahad Sarr Diazaka, ñoo ngi lay nuyu di la wax salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Almuntaxa, noo ngi lay delloo nuyoo bu baax, di la siyaare, di am mbégte lool ci seet si gi ngeen ñu seet si tey ngir ñu waxtaan ak yéen ci wàllu xam-xam ak wàllu ñaan Yàlla. Maa ngi lay delloo nuyoo di la siyaare. Maa ngi tudd Cheikh Abdoul Ahad Sarr Diazaka. Sama maam nag di maam Serigne Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, borom Jasaaka. Li waral Jasaaka nag dinaa la ko leeral ñu ma koy dàkkantalee. Jasaaka, Serigne Touba mooy yónni woon Cheikh Ibrahima Sarr. Ba mu ko yónnee ab yónneen, Cheikh Ibrahima Sarr wax nañ ne boobu mag ña ñu ci baree baree bari dañoo ba ñëw ne jël bind. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko dama dégg na da nga doon yónnee. Sëriñ bi ne ko waaw, dama doon yónnee de. Mu ne ko mën naa laa demal. Sëriñ Tuubaa ne ko boo ma demalee dinaa la defal lu ëpp jël bind. Te boobu mag ña dañoo ba ñëw ne jël bind rek. Loolu moo indi Jasaaka jooju Sëriñ Tuubaa woy ko. Jasaaka nag ñetti bayit la yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko cee sant, gërëm ko ci. Waaw, jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasaa war mun naa daarayka awlaaka fa'lam bi annaka indi suridan abadan wa zaaka ribxuka fi dunya wa uxraaka faddum ala siddiqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan mu masayaaka. Digal naa la na nga sax ci siddiqi wal ixlaas. Kon ñun ci loolu lañ nekk. Loolu Sëriñ Muntaxa, loolu moo waral ñu jël dàkkantal boobee dàkkantale ko suñ bopp. Jërëjëf.
Mbokk yi, mu jotaay bu nar am sol tabarkàlla. Yaakaar naa ni Jazaaka bi ñu bëri itam doon ma ko laaj, waaye sax moom teel na cee dikk ngir leeral ñu ko, yombal ñu li ni mel. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaaka, tabarkàlla. Mu mel ni xanaa ci lu ndaw rek, askan ngaa ngi ñu xaar nag, ndax dañu namm sa jotaay, waaye itam askan wi itam sonal ma naa la ñëw jël si. Demal wëral ñu ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaaka bi nga xamante ni mu ngi wër di yëngal jamono, maanaam ci wàllum résultat, macha Allah. Institut bi ñu la fekk ni muy daara bi nga xam ne muy institut Aynu Rahmati mi nga xam ni da nga ko ubbi fii ci diwaanu Kër Massar, lan moo waral ubbi bi ak fi nga xalaat fépp nga ne naa ñëw Kër Massar gi sanc ko fi?
Jërëjëf Almuntaxa, maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax ñun ay doomi daara lañ, ay dongay daara lañ. Fi ñu askanoo jàng ak jàngale lañ xam, mooy suñ dono. Ba tax na bañ jógee ca daara ji gëstu ji def la ñu war a def lépp, dañoo ñëw fii nga xam ne fii na nag mooy Dakar, ñëw tànn Kër Massar. Te dégg nga yu bari yuñ fiy wax, yu baree bari yuñ fiy wax, waaye ngir bëgg jël ndaw ñi defar leen, jaaral leen ci yoonu siraatal mustaqim, ndax dëkk bi dafa doy waar. Waaye nag ñun nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ndax daara ji Aynu Raxmati lañ ko tuddee. Aynu Raxmati ab teen la boo xam ne Sëriñ Tuubaa itam moo ko gasloo woon Cheikh Ibrahima Sarr, ñu jël ko barkeeloo ko, tuddee ko daara ji.
Xaynu Rahmati mi ngi ginnaaw kër Sëriñ Saliou. Teen la boo xam ne Sëriñ Touba wax na ne lépp lu ci waay naan ñaan ko ci, suñu borom dina ko nangul. Moom lañ tuddee daara ji nag, di daara joo xam ne si ne daara internat la. Day am jàng ñoo xam ne dañ fay nekk di fi féete, waaye daa am ñoo xam ne dañuy jàng di ñibbi ngir jàngale ak yar. Jërëjëf.
Mbokk yi, xam naa daañu gën a ñëwaat bés boo xam ne spécial ci daara ji, fas yéene cee waxtaan ak Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka tabarkàlla. Cheikh bi, ndax yaa ngi dégg jëw boobu? Ñu ci bari sax dañ koy wax, dañuy dem ba jàpp ni ñaan amatul, ñaan yàlla. Xëy na dañu dem ba découragé, waral li tax ñu li ni mel. Dem fu ne da ngay dégg sax ñu ne la génne naa réew mi ngir wuti ñaan, et pourtant la ñuy soxla ba léegi mu ngi fii ci réew mi. Amaana da ngaa dajalu ki nga war a dajal. Ci kan la? Moo xam kii nga xam dafa ñëw ngir ñaan lu si wala ñaankat bi la ci boppam, ndax dañu dem ba nga xamante ni askan wi dañu dem ba mel lu xaw a découragé. Ndax ànd nga ci ñaan amatul, ndax ëpp naa wax sax?
Jërëjëf, loolu dinaa ci leeral lu baree baree bare. Nit ki nga xam ne fii ne daa ñëw am ay soxla, ndax ku amul soxla amul. Waaw, ñaan nag ba àddunay tukki du fi jug, ndax loolu la yàlla dogal. Sëriñ Tuubaa nee na ñun mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Nee na ñaan day jariñ ki nga xam ne si ne dafa nekk ci biir bàmmeelam. Waa kon ki nga xam ne si ne dafa nekk ci àdduna am ay yitte ak i bëgg-bëgg nag, kooku yaakaar naa ñaan moom war na kaa jaral lu nag. Kii ñaan lu nag, ki nga xam ne si ne daa ñëw di ñaan lu si, na xool ka muy ñaanal, ko koy ka muy ñaanloo, mu wóolu ko wóolu gu wér. Ka muy ñaanloo itam ragal ci yàlla, boo nit bu ko joxee xaalisam mu def ci aqulaayi taalaam, sonn ci ay mbiram, kooku yaakaar naa bu tëjoo def la muy def, xam yoon wa mu war a jaar ngir ñaanal nit kookee, faw kooku faw mu am résultat. Ndax man dama lay wax ne man xawma kande, waaye man Abdou Lahad, boo ñëwee ci man di ma ñaanloo, ak koo mën a doon, ak foo mën a jóge, ak foo mën a jaar, boo jëflanteeg man da nga am résultat. Ndax yoon wa may jaar dama kaa xam, man du ma làmbatu, man Abdou Lahad du ma làmbatu. Xam-xam nag lu ñu gëstu la, lu ñu xam la, lu ñu maîtriser la. Ndax boo xoolee fa ñu bokk wala ñu gëstu ñu laaj ñu, lii yàgg naa cee nekk, li may nekk ni yàgg naa cee nekk, mosuma génn, bii mooy ñaareelu yoonam. Kon ñit ñee ma sonal ngir gi génn xetali doomu aadama yi. Waaw, jërëjëf Almuntaxa.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci bunt bi nga xamante ne rek mooy xam doomu aadama bi ci boppam. Bu ñu koy wax muy consultation bi ñuy tuddee seet. Seet moo xam listixaar doomu aadama bi ci boppam. Waaye damay dégg ñu ne est-ce que du ci lu bëree bëri tamit am na ñi nga xam ne dañ naan la ñàkk xam nit ki moo tax di ko ñaanal, moo tax ngay am defet, nit ki di am defet, maanaam ba tax ne nit ki di découragé. Solo bi solo seet, te dama dégg ni koo seetal moom wala nga listixaaral ko moom, Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazak, ah dégg naa ni day xëy na mbir mi yombul, xëy na fësoo bi mooy sa ñaareelu génn tey, moo tax askan bi dañu ko wax. Ma bëgg ñu ne seet bi ak listixaar bi nga xamante ni loolu njàng la wala ndono la, parce que ñu bëri dañ ci xaw a am kéemtaan.
Jërëjëf, loolu nag dama ci sawar lool, ndax loolu ma la wax, man képp koo xam ne si ne dangaa ñëw ci man di ma ñaanloo, li may njëkk a def mooy ma xool say mbir, xool yoon wu may jëflante yow. Man ki nga xam ne si ne kenn mënu kaa gis wala fu mu dem ñu seetal ko gisuñu ko, kookee laa sawar a seetal man. Te bu ma la seetalee danga may woo ma wax la li ma lay wax, bu boobaa da nga ñëw ci man incha allah ñaanloo ma, ndax li ma lay wax nekkul loo xam ne dama koy làmbatu. Seet ak listixaar yooyu yëpp dama koy def. Loolu nag ñaar am na ci, donn naa ko ci lu wér. Sama waajur yàlla na ko fa yàlla yàggal, mi ngi fi, ci la nekk. Sama maam ji jur sama waajur ci la nekk, ci la nekkoon ba jóge fi, muy Cheikh Serigne Sarr. Sëñ Tuubaa ko defal léppam. Sëñ Mor Mbay Siise mi ngay dégg mu njaareem, sama maam ko njëkk a woon malaayika, malaayikatu yi ngay dégg, malaaka menn maam Serigne Sarr moo ko njëkk a woon. Te loolu sëñ Mbàkke Sarr taw doomi Cheikh Serigne Sarr moo ko wax, mi ngi fi. Nee na ko daa dem ci sëñ Mor Mbay Siise, mu ne ko kan mooy sa baay? Mu ne ko Cheikh Serigne Sarr. Mu ne ko menn ma, mu ne ko waaw, mu ne ko moom njëkk a woon malaayika ci kër sëñ Tuubaa gi. Kooku mooy sama maam. Ñun nag xam-xam dañu kaa donn. Ñaareel bi itam donn ko rek yemuñu ci, dañ kaa gëstu ji, jàng ji ko, xam ko, mën cee ñaan, mën cee def, mën cee dindi. Yàlla dogal na ko. Seet wala listixaar gu leer naññ, képp koo xam ne si ne yàlla dogal na nga bëgg ko, boo ñëwee ci ñun dinañ la wax loo xam ne si ne ba fii may wax ak yow dajut. Lii ma bëggoon mu doon lu ñu jokkalante, ñu tijj antenne, waat naa ko ci yàlla da nga dégg lu la jaaxal ci ak seet. Jërëjëf.
Waaw, ki nga xam dañ ko njibar.
Moo xam rab a ko jàpp, moo xam cat a ko jàpp. Et pourtant nit ñi dañ leen di jaxase. Ñi naan tey léeg-léeg nit sax cat jàpp ko, ñu ne la njabar la. Léeg-léeg kat njabar jàpp ko, ñu ne déedéet, dañ koo liggéey. Moo xam, moo xam, moo xam. Loolu noo ko mën a ràññee ci doomu aadama parfois, wala sax rab mën na koo topp, ñu ne nangama ko jàpp, fekk sens contraire bi la.
Loolu lépp rek buñ la seetalee dañ xam tolluwaay bi. Ki nga xam ne fii ne dafa amee cat, nga xam ne kii cat mooy gàllankoor ay mbiram. Kii nga xam ne fii ne dafa am rab, ba nga xam ne fii ne rab moo koy yàqal, yàqal ko am njàngam, yàqal ko ay activité am. Am na ñoo xam ne fii ne dañoo ngelaw moo leen dugg, nga xam ne dañuy dem ci hôpital ba sonn, duñ mën a gis résultat, dañuy toog rek. Kookee bu ñëwee ci man ba ma xool ba xam rab bi fan la ko duggee, dama lay wax fu mu ko duggee de, wallaahi lancim, dama lay wax ne rab bi fii la ko duggee ak nii la ko duggee, wax la nag nii lañ koy dindee. Waaw, ndax xam-xam lu ñu gëstu la, boo ko gëstoo nag ba xam ko, lu koy pratiquer la. Doo ñëw nit ki na dama am rab rek nga ñëw rek sóobu ci moom jox ko ay garab. Da ngay xam noo koy décortiquer ba dindi ko ci moom, tàggale ko ak moom. Rabu cosaan ak rab bu la dugg ak ku la yàqal ak yooyu yëpp dama la koy wax lépp ci seet gi. Bu ma ko seetee ba xam yoon wi may jëflante ak yow, moo xam ki ñu sànni korte sax, bu ma ko xoolee rek, bu ma la seetalee danaa xam dañ laa sànni korte wala ban liggéey bu bon moo la jàpp. Wallaay bu dee nag dañ laa liggéey ak fu ñu ko mën a liggéeyee, dama naa la demal, demal foofee nga sulli ji ko.
Waay sëñ bi, yow mi nga xam ne liggéeyee ko, ah, xamoo sax fuñ, maanaam bokk comme sama genre bi, man xaw ma fu ñu ko liggéeyee, xamuñu fu ñu ko sànni. Yow defoo ko, nga ñëw seetlu ko, nga ne ko demal ci bërëb sàmm sul, dem sulli liggéey bi. Sëriñ bi, loolu am na ñoo xam ne seen xel mënu koo nangu nag de.
Loolu de dañoo xamul ne yàlla tubaab lu tax ma mën a defar avion, nit ñi du ci dugg, dañoo dalum xel rek. Te pourtant suñ borom moo leen ko may, dañu am xarañte gi rek. Suñ borom mën na lu raw loolu. Te li man li ma yor nekkul loo xam ne seen dama koy génne di ko wax sax. Waaw, nekkul lu may génne di ko wax, waaye ñi ñee ma sonal rek ngir ma génn jàppale doomu aadama yi. Te wallaahi ba ma ñëwee feeg léegi yàgg na. Ñaareel bii laay soog a def émission. Te fi ma nekk moom fi laa nekk di faj jaamu yàlla yi ak di dindi seeni tawat ak di leen jàppale. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka, tabarkàlla. Mbokk seen jotaayu kàggu maa ngi di wéy. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, yéen ñi ko yittewoo, 78 la 567 21 44. Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka, ñaari bouteilles yi bokk na ma li ma fi indi, muy ñaari bouteilles yi nga génne ci jamono, nit ñi di ko jël see fu ne. Amaana sax léeg-léeg nga xëy na da nga ko siwal, waaye ñoom ñoo koy siwal. Ñaari bouteilles yi moom te kéemtaane lool ci li muy dox ngir askan wi mën a xam.
Biteel yi nag mën naa ne mooy biteel yu am solo lool yi nga xam ne si ne maa koy joxe. Bii nag dama la ci leeral lu am solo. Ki nga xam ne fii ne cat dakaa sonal, rab sonal ko, lépp sonal ko, lu mën a doon mi ngi ci biir. Buñ ko joxee mu jëfandikoo ko, lépp lu mu fekkoon ci yaramam da koy raxas. Xam na ñoo xam ne fii ne seen yaram dafa taq, lu ñu lijjanti duñ ci jot, ñu lijjanti ay kayit, ñu lijjanti visa, lu mu mën a doon, boo sangoo ci suñu biteel yi ak sarax ya muy àndal, ñu wax la ko nga génn ko ci kàttanu yàlla, lépp lu mu fekk ci sa yaram bii da koy dindi. Mooy biteel bi nga xam ne fii ne moom ñaari biteel la yoo xam ne fii ne dañ koy joxe. Bii nag mooy dindi rab ak gàllankoor ak i jafe-jafe. Waat naa ko ci yàlla, lépp lu mu fekk ci yow ak liggéey bu mu mën a doon da koy dindi. Mooy biteel bii. Bii nag dama ci wax ne bii moom lu yéeme la, lu yéeme yéeme la. Bu ma la waxee suur yi nga koy sangoo ak yam la muy àndal ci ay mbiri boppam, nga sangoo ko ci kàttanu suñu borom, dañ la dégg. Moo xam da ngaa bëgg a siiw, moo xam da ngaa bëgg a yëkkatiku, moo xam daa am loo lijjanti te daawoo ci jot, wala ñi nga xam ne fii ne sax dañoo nekk ci wàllu business te bëgg ci ak yëkkatiku ba faw, wala ñi nga xam ne fii ne dañoo bëgg a doon dara. Ku bëgg a doon dara noonu da nga ñëw fexe am ci suñu biteel yi, faaw nga doon dara moom. Ku wutu dara du am dara, wallaay. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka. Sénégal nag dañuy ñëw laal tuuti nag, ndax jamono jañ gaa ñaa ngi lay xaar nga génn ci Coupe d'Afrique bi, yëngal Coupe d'Afrique bi na nga waxee moo noonu moom noonee, daanaka nit ñi ci bari gis résultat boobee. Sénégal France mu nekk li nga xam ni wax ji bari na ci mondial bi ñu jëm nii. Noo jàngatee li ne mel, ndax match boobu nga xamante ni daal match final la de.
Match la nag boo xam ne match bu xaw a jafe lay doon.
Bu xaw a jafe lay doon. La ma waxoon ca Coupe d'Afrique ba laay waxaat fii rek. Li ma ci seet ba gis ko, faw rek buñ ci defut ay sarax saa loolu moom da Sëñ Abdou Lahad damay wax ne lépp lu ma am fitu génn wax ko, lu ma Yàlla wan la. Man du ma làmbatu, du ma waxee sama bakkan, du ma waxee sama xel. Yàlla wan na ma ci loo xam ne fii ne buñ génnee sarax bii ñu def ko, ndam li dina ñëw Sénégal. Ndax ñaata réew a koy xëccoo? 40 yi yaakaar naa bari na, 40 yi bu tegul yaakaar naa waaw. Te kenn ku nekk daa am loo réewam jaral. Kon Sénégal war nañoo jaral. Ñi nga xam ne fii ne bëgg nañ ndam li ñëw, nañ jéem a dégganteeg man ci kàttanu Yàlla, ma indi leen ndam li Sénégal fii. Sénégal ak France bii, buñ ma woowee ci kàttanu Yàlla, ndam loole moom dinañ ci jot. Xaw ma buñ ma woowoon nag, foofu laa ci mën a yem. Jërëjëf.
Mbokk yi, dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad Sarr Diazaka, Sénégal France, ci loolu la tënk. Yaakaar naa loolu amuñu dara li nga xam ne dañ koy commentaire. Sëriñ bi, ñu ñëw ci wàllu ngóora. Su ñu waxee ngóora, néew kàttan ci góor, léeg-léeg sax nga dégg ñoo wax siti, wax hémorroïde bi, loolu yëpp bu làqoo ci doomu aadama bi dëgg-dëgg muy cosaan, te itam ku ñu xam ci wàllum cosaan ngeen. Loolee traitement bi da ngay dégg, da ngay gis koo xam danaan la sama benn traitement bi mooy dindi lépp. Am na ñoo xam dañ naan la déedéet, traitement bu ci nekk ak boppam. Mais yow tey boo déggee loolu, xëy na doomu aadama bi wala ku góor ki loolu dal ko, ndax traitement yi ku ci nekk dafa am sa traitement bopp, wa ilaa traitement bi benn traitement lay doon?
Xam nga ki nga xam ne fii ne judduwaale wu ko, nga xam ne judduwaale wu ko, da kaa dab, kooku mën nañ kaa faj. Ki ko judduwaale, ku ko indaale woon nag, ñun xamuñu ci moom dara. Waaye ki nga xam ne fii ne moom judduwaale wu ko, kookee bu ñëwee ci ñun, yor nañ ci ay garab yoo xam ne fii ne waat naa ko ci màggu alquranul karim gii. Barki dem rek am naa ko ma ko ci jox. Fi ma ci yi ma ci yoroon daa jeex. Benn laa la ci bëggoon a wan fi mu nekk nii sax, wallaay lancim benn, waaye fi mu nekk nii daa nekk ci sama kii. Waaye waat naa ko ci Yàlla, képp koo xam ne fi ne jëfandikoo nga ko, lépp loo ci doon sentir ci wàllu néew kattan ak ñàkk yëg sa bopp, ndax moom yooyu moom dañ ca yor ay sirru, yoruñu ci benn rek, waaye bii ñu ci génn nag di ko joxe moom ñëpp ñu ngi ciy taggee, ndax xam-xam la boo xam ne lu ñu gëstu la ba xam ko, di ko jëfandikoo, te amul benn effet secondaire. Am na loo xam ne sono looy naan la, am na koo xam ne seen ak fas la koo xam ne dañ la ko jox nga takk ci sa ndigg. Waat naa ko ci Yàlla, li feeg mi ngi ci sa ndigg, kattan moom doo ko ñàkk moom. Waaw, ki nga xam ne nag daa fowee boppam ba ñàkk kattan, kookee bu ñëwee ci ñun dinañ ko jox ay cangaay ak yoo xam ne seen da koy naan, bu soobee Yàlla dina ñëwaat comme na mu ko bëggee woon. Waaw, ki mënu dara nag moom na ma jéem a woo, incha Allahu taala, ñu jaarale ko ci yoon woo xam ne si ne bu ñu ko ci jaaralee rek dina xam ne Yàlla la muy maye ba tey jugu fi, jugu fi. Jërëjëf.
Su mu ñëwee ci soxna yi nga xam tamit dañuy dégg ngay jëflanteeg ñoom ci wàllu ñàkk am doom, am na ñi nga xam dañu dem ba découragé, mais am na ñi nga xamante ni mën nañu am doom waaye dañoo jaaru ci bunt ba ñu war a jaar. Ama na ñoo xam ne nag dañu ne leen ñoom ala kulli ali moom wax dëgg Yàlla duñu am doom. Loolu noo koy ràññee ci wàllu doomu aadama wala soxna si ñëw nga xam ne kii wax fa dëgg Yàlla ak ku mënta jëflanteeg moom da ngay sonal sa bopp, waaye moom doom moom tudduñu ko ci moom?
Dëgg la, doom nag Yàllaa koy joxe, Yàllaa koy joxe. Waaye nag ki nga xam ne fii ne xool nañ ko, muy ku góor ki ak ku jigéen ki, ñu ñëw ñu xoolal ko, ñu xam ne kii mën naa am doom, kii am mën naa am doom, wala kii ay feebar a ko teg lii. Kookee lépp buñ ko xoolee leen dañ xam yoon wi ñuy jaaral ngir jëflante ko. Ki nga xam ne si ne Yàlla nag tudd ko ci, Yàlla moom tudd ko ci. Waaye ki nga xam ne si ne ñun buñ la xoolalee dinañ xam li nekk ci yow, ñu ne la nangam boo ko mënta am, danaa la mënuñu ko am. Duñu Yàlla nag de, waaye Yàlla am na lu ñu may. Waaw, duñu Yàlla, duñu yonante bi, waaye Yàlla am na lu ñu may. Loolu nag xam-xam la, xam-xam danga wax ne ku ko gëstu am ko. Waaw, lii nga yor ni média, man mi bu ma ko yoroon bëgg kaa defar mënuma ko, ndax dama ko jàngut. Li ma jàng nga may laaj ma tontu la ci. Xam-xam nag Yàlla may na ma ci loo xam ne seen wàllu ku bëgg am doom te yàgg ci sëy te mënoo am doom, barkeb alquranul karim bu ko Yàlla tuddee, boo ñëwee ci man dinaa la defal ñaan goo xam ne fii ne bu soobu Sëñ Tuubaa, yaakaar naa moom duñ gën a an moomee, wala alxasim ci alxuraan nag laa yor. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Diazaka, tabarkàlla. Dañuy tëj nag, xam naa ne waxtu bi daanaka sax xaw nañu xabaabal. Actualité réew mi, bu ñu waxee ni Ousmane Sonko wax président Diomaye, Mbir mi muy parti Pastef, moo xam Diomaye président ak fi réew mi tollu jamono ji, dëkk bi maan wax dëgg yàlla ku ne xamatu sax fooy taxaw ci ñenn ñi. Noo jàngate li ni mel ak seen ànd bi neex gi mu neexoon lool, waaye askan wi dem ba benn moment gis ni tàqali ko daal am na?
Waaw, loolu nag la ma ca waxoon rek, waxoon naa ci ab émission ba mu njëkk a def, waxoon naa à tôt ou tard Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dañuy tàqali ko. Le 28 novembre laa ko waxoon 2025, wallaahi la boo demee ci compte ba da nga ko fay fekk. Loolu nag lu ma yàlla wanoon la ma waxoon ko. Réew mi dafa nekkoon ci ay jafe-jafe, ñoom ñu jot ko ci ay jafe-jafe ba ci fee indiwaat ay jafe-jafe. Kon man la ma ciy wax rek mooy man réew mi ci boppam dama ñor ñor goo xam ne bëgguma koy fowee réew mi. Waaw, te lii ma gis ñoom dañoo waroon a fexe ba jafe-jafe yooyu nit ñi daan jànkonteel la fi amoon bañ fa amaat. Lii ma gis nag ci réew mi gënul ci réew mi. Waaw, muy ci Bassirou Diomaye Faye, muy ci Ousmane Sonko, kenn ku nekk yaa ngi xëcc di jëmale sa wet. Na leen réew mi ñor, ñu defar réew mi. Man de réew mi laa am, te ku jàpp réew mi ma jàppal la. Man ak ku mën a doon, foo loo mën a jug nga te réew mi rek ñor la, ma jàppale la man. Ku réew mi ñorul nag man xawma ci yow dara. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka, waxtu bi dab nañu. Xam naa ni li ñu waroon waxtaanee lépp xajul ci jotaay ci émission bi. Daañu dellu si waat. Xam naa ni sa jot nag bariwut, waaye nag xanaa nag léeg-léeg nga ñuy yombal rek temps boo xam ne askan wi dañu man ñi toog ak yow ci jotaay bi nga xam ne lépp rek ci xam-xam di borom xam-xam, macha Allah. Looy tàggatoo?
Waaw, xanaa sant yàlla bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér. Moom laa waroon a njëkkee sax, ndax yàggab gi am na njariñ. Ndax damay wax ne buñ ne sëriñ si waruñoo wax ci politique bi, te bu jafe-jafe amee ñu ne na sëriñ si wax, bu dut ay ndax itam soriwu ko. Kon Sëriñ Muntaxa yàlla na fa yàgg te wér. Réew mi nag li ma ci tàggatoo rek mooy nañ fexe ba ndaw ñi nga xam ne seen ñoo nekk ci réew mi ñu wutal leen liggéey, ñi ñu wàññi woon ñu dugal laal leen ci fi ñu leen wàññi woon, fexe ba réew mi naat ak yokkute am ci réew mi. Bu ko defee doomi réew mi dañ toog ci réew mi. Li may tàggatoo nag mooy maa ngi ñaanal njiitum réew mi, ndax bu amee jàmm ñun ñëpp ñu am jàmm, te bu amee jàmm Sénégal am jàmm. Kon yàlla na fi yàlla def jàmm. Di ñaanal ñi nga xam ne seen ñëw seq gouvernement bi yëpp, ñu xam ne réew mi dañ leen fay teg ngir ñu fexe ba yaakaar ji ndaw ñi am ci ñoom ba teg leen fi, ngalawaay bu yaakaar ji tasee ci ñoom. Jërëjëf Al Muntaxa, sant naa bu baax.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka. Mbokk yi nag di leen fàttali adresse bi fii ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee daanaka ba ci boulangerie 2000 rek, daanaka yaa ngi ci résidence bi ci daara ji. Waaye itam numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi. Yéen ñi ko yitteewu mën ngeen ko daal di woo ci 78 567 21 44. Numéro boobu itam am na WhatsApp. Képp ku ko woo jotoo ko rek, bàyyil ko vocal ci message vocal ci WhatsApp bi. Bu ko defee rek, bu feexee rek dina la mën a daal di tontu. Ndax itam ni ma ko waxee saa su ne itam day nekk itam ci institut bi nga xam ne mooy daara internat bi nga xamante ni mooy Aynu Rahmati bi nga xamante ni fii ci diwaanu Kër Massar, waaye itam di jël ay ndaw di leen defar. Kon loolu itam dañ ko ci ñaanalal bu baax, di borom xam-xam, macha Allah. Ku xool fi mu bokk jarul ñu ciy tax di commentaire fi mu bokk rek, yaakaar naa ne jaratul di commentaire, xam ni itam borom xam-xam dëgg la, ku gëstu ci wàllum xam-xam la, di Cheikh Abdoul Ahad Sarr Jazaka. Jërëjëf, ñu di ko santaat bu baax, di ñaan Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex tey si rek nag yaaxa defal ko saxaat daare ni ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom itam di ko ci defal ndam. Seen jotaayu kàggu mag ñi la woon, ngeen si doon ànd ak seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm téet ko mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.